Sallallahu ala Muhammad. Salaatu la goo nga xam ne képp ku koy def, ku la bañ ku ne, sañ ngaa jël kaamilu alquran kitaab daan kooku nit ku bon la, naa feq la. Waaw, sañ ngaa wax ne sax du jullit, ndax lu ko waral moo di salaatu boobu ku koy def, Yàlla da lay bëgg, sopp la, yonent bi sopp la, ak yonent yi, malaaka yi sopp la, arwaax ibadullahi saalihin yi sopp la. Kon ku la bañ baaxul.
Dëgg la.
Waaw, kon sañ ngaa kitaabu loolu. Waaw, moom nag lim bu koy gaay def lu ci ëpp 368 la ñuy wax. Lu ko waral mooy aliful ahmar bu nekk ci kaw ala bi, sallallahu ala, am na alif bu fa nekk. Soo ko dindee ci la lay jox 368, soo ko ci bàyyi daf lay jox 369. Saa yooyu def sa limu sallallahu ala Muhammad, soo ko defee ba lim bu mujj ba, yaa xam benn fukki ngay def, yaa xam junne ngay def, yaa xam téeméeri junne ngay def, soo demee ba sallallahu ala Muhammad bu mujj bi, soo ne sallallahu ala Muhammad teg ci wasallim alayhi, ndax benn di nga dëggal aaya alxuraan bi, sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon di nga julli ak sëlmal ci moom. Te it nag soo jëlee sallallahu ala Muhammad wa sallim alayhi, te alif bi nga bàyyi ko ci, soo ko addee daf lay jox 860, 860, jàpp laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah. Waaw, kon loolu yéeme na. Waaw, moo tax saa yoo koy def sopp nañu nga bala ngay def sallallahu ala Muhammad. Loolu it ñu baaxe ko sunu bopp, baaxe ko jullit yëpp ak taalibe Sëñ Tuubaa yëpp. Bala nga koy def sallallahu ala Muhammad, da ngay jëkk wird laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah, laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah, nga def ko 369 nga koy def. 369 yém bi nag, soo ne laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi, da nga ci teg sallallahu alayhi wa sallam ngir tëje ko. Waaw, ndax soo ne laa ilaha illa allah, neen buntu àjjana yi day frappé, du tëju, teel teel lay def ba nga ne muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu soogaa tëju. Waaw, kon nag léegi soo ko defee noonu, nga wird laa ilaha illa allah 369, 369 yém bi nag laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi, 369 bi nag nga laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, soogaa jël nag sa sallallahu ala muhammad wird ko ci lim ba nga war a wirde. Waaw, soo ko defee defal noonu, daa ci daa yëg ni wuute na ak bu nga jàppee rek sallallahu ala muhammad di ko def. Waaw, am na wuute gu rëy gu ci am.